Jërëjëf, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teewaat fii war a jàkkaarloo waat ak yéen si taxaw seetlu bi nga xamante bi nii chaque open de presse su mbër dañ koy def wala saa bu làmb jeexee dañ koy def, macha Allah. Ba tax na tey démb yalmin bi Siteu borom jàmm gën, le phénomène de l'arène, le phénomène de jàmm gën, moo doon def open de presse am fële nga xamante bi nii mooy sa jonwaar. Macha Allah, ñu gis fa mbooloo bu takkoo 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 takku, gis fa mobilisation bu takkoo takkoo takku, gis fa organisation bu jaar yoon, macha Allah. Mbokk yi, ñuy nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew, di leen jéggalu nag, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax ci tardement bi, parce que mbokk internet yi ñu ngi doon xaar Gaston Production dem aussi tamit ci open de presse bi. Waaye tamit wax dëgg Yàlla dañu amoon ngànt, mënuñoo dem, parce que kenn ku ne xam na ne dañu jóge woon ci xew samedi, war a delloo baas yeeg sees yeeg affaire yu sew sewaan yi yëpp moom, macha Allah, ci yooyu ngay gën a focus pour delloo ko, parce que matériel yu jàmbur moom boo ko àbbee delloo rek. Moo tax teewunu fële nga xamante bi nii mooy ca Jonwaar. Yaakaar naa ne nag mbooloo bu ama am solo teewoon na foofu. Mbokk yi, ñu nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ni suñu frère Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaay bu baax. Galso 94, sama nijaay Aliou borom Ramdan Couture, macha Allah, Mbay Diop, suñu gaa yëpp, Serigne Dour def live, waa diaspora bi yëpp, Ibrahima Kanté, gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee. La PDG Kanji Production, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Gaa yi boo limee da ngay juum, ñi ngi siyaar gaa yëpp, di jéggalu na xew bi moom mënumaa remercier, mais incha Allahu rabbi dinaa ci ñëw jour combat Modou Lo ak ki nga xamante bi ni mooy Siteu. Bu jeexee ak jàmm ba man ak làmbaloog ñu jàkkaarloo waat, dina ñëw ci cant ak gërëm bi, parce que xew bi macha Allah ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw, ku ñëw ñëwaale na ñëpp, merew ñu kenn, boddiw ñu kenn, bàyyiwuñu kenn, parce que ñëpp mënuñoo ñëw, macha Allah. Gars yi, démb la woon fële ca Jonwaar, yalmin bi Siteu moo def open de presse am. Yaakaar naa ne nag Modou xarañ Lo day def la kañ tey la 19, suba la 20. Tey est-ce que Anaconda daa mel ne Anaconda day def open de presse tey la 19 de, ma juumul gisoon naa affiche bi le 19 Anaconda, bu ma juumulaa. Gars yi nag billet yi génn na comme ni ma leen ko waxee woon, billet yi génn na ak Jàmbaar Production. Buñ mën na dugal Mansour ba sax, dinañ dugal Mansour ba laajaat ko ba tey. Si Anaconda day def open de presse am tey le 19 novembre, buñ mën na dugal Mansour ba aussi tamit dinañ ko dugal, wala soit assurance rek ñu ñëw ci jàngatu open presse su Siteu bi. Xam nga Mansour nag, Mansour moom waa jàmbaar moom dama leen a sonal man, heure bu nekk laa leen di woo, mais ñu ngi leen di ñaanal réussite totale totale ci bis bi, parce que wax dëgg Yàlla tëgg nañ ay combat yu neex, tëgg nañ ay bis yoo xamante bi ni moom la amateur yépp di xaar. Yaakaar naa ne dimanche soreetul, incha Allahu rabbi, amateur yépp di waaj war a dem fële nga xamante bi ni mooy arène nationale bu Pikine, ñu tëgg combat royal di Jàmbaar Production. Macha Allah, ñu leen di ñaanal réussite totale totale. Mansour yaakaar naa ne instant yi mi ngi ci organisation bi, mënuñu koo jot. Buñ jotoon Papa Sow wala soit assurance sax, kuñ ci jot rek baax na, parce que tamit instant yi boo jëmee ci bis moom presse bi lii rek lan la mën a jàppale, di ci wax di ci def. Gars yi nag dégg naa ñu naa may da ngaa beral Jàmbaar Production loxo, waaye nag làmb noonu la, ñun ñëpp suñu ay frère lañ. Ñun micro bii ñu yor duñ ko xeexe, duñ ko xuloo, duñ ko def ay règlement de compte, duñ ko def dara, dañuy liggéey rek te Yàlla tax. Xaaruñu ku ñu ci may 100 francs nag, dañuy def rek li nga xamante bi ni mooy suñu devoir, li nga xamante bi ni mooy suñuy liggéey, ci la ñuy nekk. Lu ñu ciy fekk nag fekk ñu ci, parce que mbir moom boo ci nekkee ku yokkul yaa wàññi. Waaw, mënuñu fee gën a baax, mënuñu fee gën a bon, mënuñu fee gën a xam, mënuñu fee ñàkk a xamadi. Waaye tamit lépp loo xamante bi nii wax nañ ko aussi tamit rek, ñu ngi ñaanal suñu borom defal ñu ci dégg ak topp. Gars yi, démb dama gis Siteu bu ñuul kukk, gis Siteu bu vigilant, gis Siteu bu am vivacité ci tuus, gis Siteu bu am bu mobile, gis Siteu bu rapidité. Yii nag xaw na maa jaaxal. Gis Siteu en même temps gis Siteu bu ñuul kukk. Ñuul bi moom jaaxal na ma quoi. Siteu dafa ñuul kukk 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 kukk. Ñuul bi nag lenn moo koy def, peut-être fi mu nekk ci jonwaar tàng, wala soit mu contact contact bu bëri, wala soit muy takk gant, wala soit mu daw ay 100 mètres, wala mu liggéey lu metti. Yii moom moo ci am moom.
Parce que kanam moom bu leeree ba ci yàgg mu ñuul kukk rek, xamal ne coono dugg na. Te Siteu mi ma gis dama nuroog Siteu bu wow koŋ koŋ koŋ, loolu laa gis quoi. Parce que gis naa ne poids bi mu jëlee woon États-Unis daf ko toj, daf ko toj, def ko doole. Dafa toj poids bi, def ko doole bu xeere bu wow koŋ. Ah, foofu nag problème yi day démarrer, parce que da nga doon bëreeg Modou Lo, ñu xalaat da ngay jël poids, parce que Modou ba muy bëreeg Ama indi na poids. Donte Ama kenn ku ne xam na ne combat boobu amoon na ay quelques jafe-jafe wér-gu-yaram. Taalibe Sëñ Saali bi ñu ngi lay ñaanal rek boo rétablissement yow jàmm si yow. Ku si mel ni Boy Niang aussi tamit jëlal na poids, lëndëm lëndëm guddi fu bukki for bay, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mais Siteu dafa ñëw bàyyi poids bi gars yi jëloon, moom andi poids boo xamante bi ni États-Unis la ko jële woon, dem jonwaar lakk graisse gi ba mu jeex takk, def lépp doole bu wow koŋ. Loolu nag jaaxal na ma. Ah, problème yaa ngay démarrer. Siteu bii ma gis li mu signature open press ko, bu ko bëree moom Modou Lo dañuy tàqale ko ci 5 minutes, mënul yàgg. Même bu dul li mu signature rek, li Modou Lo signature yëpp, ñoom ñaari mbër yi mënuñoo bëree 5 minutes. Man moom loolu yaakaar naa ne moom la ma waxan ci Ama Baldé rek laay waxaat. Combat Siteu ak Modou Lo bu matee 5 minutes, man Modou Anta dina ma bett. Waaw, parce que bëre yi déggoowut, xeex yi déggoowut, rallonge yi déggoowut, poids yi déggoowut, pied gauche yi méngoowuñ, pied gauche, pied droite, fausse garde, garde normale. Kii droite lay xeexe, kii gauche lay xeexe. Kii droite bi corps bi mooy poson bi, kii gauche bi remise bi mooy poson bi. Moo tax ma ne la sa waay ñi ngi jëm combat bu neex a neex a neex. Billet yi nag gis ngeen ko, 10 000 francs la, 15 000 francs, 25 000 francs, 50 000 francs, 250 000 francs, 500 000 francs. 500 000 francs laa wax, 500 000. Jàmbaar Production ñoo def innovation boo xamante bi nii musul am ci làmb, billet 500 000, billet 250 000. Di ngeen ne ma mënta nekk nag, waaye bu ngeen ñëwee làmb ja incha allah dimanche di ngeen xam lii ma leen wax. Foofa bu ne la toogal fii nga fay 500 000 di nga fa toog, parce que la nga fay gis mooy fuq sa bët. Loolu moo doy waar. Toog foofu maanaam day mel ni xoolal am na nu muy demee sax, est-ce que boo waxee Modou du la dégg? Parce que sono yi nag macha allah fépp foo xamante bi ni nit nekk na fa ba ci biti stade bi, sono yi bu ñu waxee di nga ko dégg. Kon lambi royal la nañ ko waaj. Ñu ñëw ci Siteu. Tey ci Siteu rek laay wax, gars yi déggee leen ma nopp bu baax bi quoi. Tey Modou Lo open pressul, Siteu moo open press. Ci Siteu la ñuy wax, ci faay yi li muy def pour daan, li nga xamante bi ni bu ko defee Modou Lo daan ko, li nga xam ne bu ko defee combat bi yàgg, li nga xam ne bu ko defee combat bi yéex. Ci loolu la ñuy ñëw, dañu dégg ak nopp bu baax bi. Ku yóbbu samay wax garaawul, ku taal sa caméra di wax ragaloo li ngay wax. Gars yi nañ si bàyyi xel. Gis nga làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, mais nañ bàyyi hypocrite, jikkoy naa fekk. Jikkoy naa fekk mooy taj seetaanoo vidéo rek gis ñu wax rek nga dagg li ca bon lépp envoyé Modou Lo, wala dagg la ca bon lépp envoyé Ama Baldé. Yooyu nañ koy bàyyi, dafa ñaaw. Ñunu ba ñu juddoo ba tey wala ba ñu nekkee ci làmb ba tey, ñun mbër lu baax rek la ñuy wax ci yow. Ñun duñ tooñ mbër, duñ tooñ mbër, parce que xam nañ làmb li mu mettee, xam nañ làmb defet li mu safe, xam naa ko. Parce que man mii takk naa ngemb, bëre naa, contact naa, xam naa bu baax a baax a baax. Dama contact ba am carte d'identité comme ni ko gars yi amee, ni ko Balla Gaye amee, Modou Lo amee ko, ñëpp amee ko, noonu laa ko amee. Kon xam naa bu baax a baax a baax. Moo tax duñ wax mbër lu ñaaw. Buñ ko xamante ci ñoom sax duñ leen ko wax, parce que ñoom ni ñu nekk ay kilifa, ñoon ni la ñun ñoon la nekkee ay kilifa. Mais da ngay gis ku analyser, xam nga wax fort yi ak faiblesse yi, gars yi jël lu bon li dagg ko envoyé ko mbër bi. Mbër bi bu dee dafa gàtt xel dafa lay jàppal rancunier. Mais nag ñun li ñuy wax nëbbuñu ko, parce que ku taal sa caméra jàkkaarloog moom di wax, bàyyi mu dem na boo li ngay wax. Siteu bu ma la andi woon sa combat ak Modou Lo, Modou Lo nag bu defee open de presse dinañ ñëwaat ci moom wax spécial ci Modou Lo. Bu ma la andi woon sa combat ak Modou Lo, 15 heures di nga génn jàmm gën sa kër, 15 heures ngay départ. Te 15 heures boobu ngay départ, dinaa woo ñi nga xamante bi ñooy garde rapproché yi, dinaa woo police yi, boole leen ak samay staff ñu xàllal ma yoon bi ba mu leer naññ. Nga xamante bi ni Siteu day départ sans arrêt. Convoi bi tamit teel a jiitu, wala convoi bi tey par exemple bu doon 50 la ñu xaaj ko, 25 yi ci ginnaaw, 25 yi ci kanam, mu bañ a xat. Siteu rapidement 15 heures bu ko déparé jàmm gën, rapidement 15 heures et demi Wala 16h 0 plus tard dina dugg arène nationale. Parce que lamb ji gën a rëy ci àdduna ngay bëre. Te Max Mbargane doful, maa ngi jéggalu ci kàddu gi, suñu papa la, Père Cheikh Tidiane Niang ku wér la, keneen ak keneen, maanaam dofut, xam nan parce que xam nañ combat bi ñu jëm. Gis naa ko tamit mu ànd ak ñoo xamante bi nii, ku ci mel ni Omar Jalang, ku ci mel ni Xaddaafi, ñooñu samay goro lañ parce que ñoo ma may jabar, sama jabar seen sët la. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. 16h 0 na la fekk ci biir arène nationale bi, nga teel a installé wu, teg say bagage, di va et vient, di dem di ñëw, di sotti ko li nga war a sotti ko. Boo waree dugg ci géew bi, dugg ci géew bi, wàññi say biteel. Boo waree dem saraxa ji, dem saraxa ji, wàññi say affaire. Ba nga xam ne bu demee ba combat spécial bi des Anaconda ak Marley, Siteu 10 biteel ngay dese ak 20 20 sengoor wala 10 sengoor wala 5 sengoor wala ay fas ak nangam nangam, tuuti nga ciy dese. Anaconda buy bëre fekk na takk nga say gàllaaj ba pare, ay fas moo lay dese ci digg bi, ay sengoor ak 4 biteel nga def ko, teel a échauffé wu pare, mën a am filisère nekk ci combat bi. Mais boo bàyyee ba 17h wala 16h fekk la biir jàmm gën ngay dugg si ci lambi royal ak ni mu méttee ak bagage macha Allah yi nga war a andi ak magu làmb yi nga war a àndal pour nga dugg si ci stade bi installé wu ak làmb yi mën naa gaaw, non day jafe. Sa combat ak Lac de Guiers, xoolal effort bi nga def, combat bu metti nga tenir ko te 18h nga ñëw ci stade bi, loolu erreur bu rëy la, da ngay fatigué, da ngay sonn. Kon teel a la veille ci loolu. Bis boo bàyyi ba 16h fekk la jàmm gën, làmb nag ay tegtal la foofu tamit dinaa fi d'accord parce que man xam naa dofuma quoi. Des fois danaa lay lambi royal teel a la ñëw ci stade bi bu la fa sa adversaire jiitu. Des fois ñu ne la ëmbal sa adversaire, ëmb ko mooy toppal ci ginnaawam, xoolal direct bi ba mu dugg, yow nga ëmb ko ñëw. Des fois ñu ne la sa adversaire jiitu ko fa, yooyu nag yeneen affaire la. Beneen bi si topp, tuus bi damay teel a tuus, joxe li may joxe pare, stade bi animé bi du bëri. Bu ma tuusee ba pare, ñaari yoon laa naan bëreet, benn dem bégal supporter yi, beneen bi ci des bu ma dongalee mooy bu combat spécial bi waaj a daw. Ñaar yi kese yi ci des yépp damay réservé wu toog jàng bés bi, xool nekk ci, xam ne bis bi ëpp solo ci sa carrière moom ngay bëri, bis bi gën a rëy fi làmb yam foofu ngay bëri. Max Mbargane tàmb ji dafa taxaw, ma ne ko félicitation, li nga doon reefe yépp am nga ko. Décembre 2009 presque 2010 la booy bi ñëw ci làmb ji. 2024 mu bëri combat royal. Ñi mu bokkaloon génération, ñii dem nañ États-Unis, ñii dem nañ Italie, ñii dem nañ France, ñii bàyyi nañ làmb, ñii ba tey ñi ngi góorgóorlu mënuñoo yegg. Siteu dem na combat royal, mi ngi ci biir VIP yi, loolu ak cant la macha Allah. Siteu, arbitre bi sifflé na, pare nga, pare nga. Pied droit ngay jiital, Modou pied gauche lay jiital. Ba mu jeex tàkk ci kanamu Modou Lo bi, ba mu jeex tàkk. Te yaay ñëw de, doo taxaw di xaar Modou de, yaay ñëw. Droite bii day dal parce que gauche bii mooy sa fort, bii da nga koy denc pour kaw, mais bii nay dal. Te chaque jour del am lecture de combat sa diggante ak Modou. Modou bu mu la sàcc ba dagg léewtoo bi ba jege la, wala bu mu la sàcc ba dagg léewtoo bi ba ëmb sa droite bi. Chaque jour boo nattee Modou dóor, Modou lu def rek retrait de corps wala soit mu arrière, yokkal sa tànk nga fekk si ko. Te boo yokkee sa tànk fekk si ko, bu muy def contre attaque, bu defee contre attaque nar a ñëw ci yow, andi la gauche droite tel tel, daggal léewtoo bi mu jeex, nga nattaat sa loxo sa digganteeg Modou. Saa boo nattee sa loxo sa digganteeg Modou, seen loxo yi laalantewul wala cati baaraam yi ñooy laalante, baax na. Waaye saa bu ngeen nattantee loxo, seen loxo yi dépassante, jàppal ne yaa ngi ci danger yi gën a wóor a di ci sa làmb. Te saa bu la ko Modou defee mooy ñàkk nga làmb ci. Beneen bi ci topp, droite boobu nay dal di cokkaas. Première cokkaas bi bu dalee, Modou retrait de corps lay def wala soit mu arrière. Deuxième bi bu dalee, Modou contre attaque lay ñëwee parce que bëggul ko ko dóor. Contre attaque boobu nag buy ñëw day war a ànd ak vigilant, lecture de combat. Contre attaque gu Modou Lo boobu buy ñëw ak sa gauche bi ñoo war a daje. Te sa gauche bi boo koy dóor bul sëgg, bul xeef, xaaj ji ngay def. Sa gauche bi boo koy dóor da nga koy xool taj fu mu dajeeg moom mën ngaa am li nga bëgg. Beneen bi ci topp, Modou saa boo ko jàppee ak soo yi ngay def bul ko ragal. Boo ko ragalee doo ko daan. Ak soo booy def dee ci wet, parce que tànkam boobu saa boo ko jàppee foo ci wala nga ragal ko daan na la. Mbër mësut a réussir tànk boobu. Double Less 2, Balla Diouf, Paul Maurice, Eumeu Sène, keneen ak keneen, Lac de Guiers, keneen ak keneen, lim naa fi 5 mësuñoo réussir tànkam bi. Boy Niang mësuñoo réussir tànkam bi, 6 a ngi noonu.
Te siis yi ma wax bari na ci ñoo xamante même boo leen sutee ñoo la ëpp gabarit wala soit ñoo la ëpp lu ñuy posé. Beneen bi si topp, combat bii man bu ma doon yow, mu neex mu naqari, lu jafe nag dinaa fexe ba jëlloo ku Modou. Day jafe nag, day jafe trop, mais fit moo koy def ak motivation ak détermination. Parce que benn xaw ma luy xew nag, xaw ma kuy daan, parce que nag man yooyu xaw ma ko, man yooyu moom yi gars yi wax man maîtriser wu ma ko, man analyse laa xam. Xaw ma kuy daan, mais tey Siteu bu daan Modou Lo, way bu dootul fay la ci àdduna. Modou Lo daan na Siteu, confirmation la. Siteu yóbbu na Ardo Modou Lo, way bu dootul fay ci àdduna la. Modou Lo yóbbu na Ardo Siteu, confirmation la. Siteu dóor na Modou Lo mu kaaw, way bu dootul fay la ci àdduna. Ama amu ko, Eumeu Sène amu ko, Boy Niang amu ko, Lac de Guiers amu ko, keneen ak keneen amu ko. Boo ko amee, way bu dootul fay la. Kan nag combat bi li nga ci mën a wone sa bopp dafay yomb. Gars yi xam naa ñu ngi ma ci wax ci commentaire yi naa may waaye doo wax ci Modou Lo, mais Modou Lo suba incha allahu rabbi lañ koy defaat. Kon Siteu làmb jaa ngi noonu. Beneen bi ci topp, Modou saa boo jàppee ak moom, saa bu ngeen jàppantee songoo sa bopp bii nii, parce que moom gauche lay jiital, mais sa bopp bii nii bul ko féetale ci mbaggam bii, mbaggu duraatam bi. Boo ko féetalee kor bee lay gaañ, kor bi bu la koree, bu la dóoree mën naa damm say tànk wala mu yàq sa làmb, parce que kor bi da koo man. Saa bu ngeen jàppantee sa bopp bii na féete ci gauche bële, parce que du dóore gauche bii lay. Li may wax ci làmb, parce que alxuraan, li may wax ci làmb amul. Siteu ngeen gis nii suba bu ma leen waxalee ci Modou Lo ngeen bàyyi àdduna, te lii ma leen di wax nii wallaahi bu combat bi jeexee di ngeen ko gis. Barke Serigne Saliou Mbacke, man du ma sëriñ, aw ma baatin, saayir laa am, mooy lu feeñ, baatin lu nëbbu sëriñ see ko xam ak yooyu. Mais lii ma leen di wax lutte pure laa leen di wax. Beneen bi ci topp, boo afalalee Modou Lo mën nga koo andi ci trois appuis, wala soit mu song si la song bu baaxut, parce que Siteu macha allah wet yi gudd na, te mbër du ko menee vrai comme maanaam mbër ñëw jàpp ko jaay ko bëre sans xeex daan ko day jafe, parce que Siteu mbër bi mu gën a mën a bëreel mooy mbër bi nga xamante bi ni da ko ñëw bëgg jàpp Siteu jaay ko bëre daan ko neexut, parce que macha allah wet yi gudd na te dafa mën a bañ, dafa am ak bañ. Kon nag làmb jaay noonu, gis naa open de presse bi démb. Saa Touba nag nee na ñëw na Dionewar, man looloo ma jaaxal, parce que man déw ma woon Dionewar, man démb damaa jóge ci delloo bagage yeeg affaire yooyu rek, départ dem parcelle dem jëli Saa Touba. Bi ma ko jëlee tamit war na ma ay vidéo, nee na dem na Dionewar. Vidéo yi gis naa ko ci TikTok bi bari na lool, gis naa ko Lutte TV, gis naa ko Improd, mais nag boobaay problème ba ndax dem na wala demut, parce que man dew ma woon Dionewar. Xanaa dinaa laaj sama confrère yi ndax gis ngeen Saa Touba wala déet, mais vidéo yi ma gis moom doy na waar. Loolu nag beneen affaire la, parce que lamb moom moo demee noonu, lamb moom bataille psychologique la. Gisa nan fi Saa Touba ak Ama bi muy bëreeg Modou Lo, gisa nan fi détail, damay bañ a tudd tur nag, gars yi duñ ko déggee nopp bu baax bi, yaakaar ne damay sànni xeer. Gisa nan fi bi muy bëreeg Boy Niang tamit, moom ak kaaw Boy Niang bi. Gisaat nañ tey bi muy bëreeg Siteu, moom ak kaaw Siteu bi. Ëllëg buy bëreeg Tapha Tine, moom ak kaaw Tapha Tine lay doon. Ëllëg buy bëreeg Sa Thiès, moom ak kaaw Sa Thiès lay doon, parce que làmb noonu la, bataille psychologique moom népp noo mën di fexe ba déstabiliser sa adversaire ci ngay nekk. Mais gars yi ñu leen di sant rek bu baax, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne nag du ma lim, mais mboolem koo xamante ne ñëwoon na ci sama xew bi, muy mbër, promoteur, manager, supporter, amateur, parce que kuréel yi ñoo jiite làmb, sant naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Boo limee da ngay juum. Ñi ci jàpp ñëpp dugal ci seen juróom, seen ñaar dërëm, seen 1000 francs, macha allah. Ñi ci ñëw teew aussi tamit, macha allah, macha allah, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. Sama ay mbokk nag, wax dëgg yàlla, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Nit amul lu dul ay mbokkam, parce que bu alquran dee wax naan waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraxu, mbokk moo tax. Yéen mbooloo mi jàpp leen ci buuma yàlla gi te bañ di tàqali ko, mbooloo moo tax. Te nag sama maam da doon wax lu doy waar, nee na benn bantu bale wala benn bantu matt damm ko yomb na, mbër mën na koo damm, xale mën na koo damm, waaye sayu matt góor yàlla gi nga xam moo ëpp ci àdduna mënu koo damm. Te mbooloo noonu lañu war di def. Ñu ngi ñaanal suñu papa ji bu baax a baax a baax a baax, fekkew ko, yàlla na ko suñu baaram xare àjjana te yeexeñu, parce que ba may yóbbu daara lii la bëggoon, ba may yóbbu may jàng lii la bëggoon. Sama sëriñ aussi tamit, sëriñ Assane Diouf Lambaye ibnu sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yaram bi wér ak jàmm, kàddu gi wér ak jàmm, ba mu dellu siwaat incha allahu rabbi ci njaboot gi. Di gërëm taaw bi Serigne Bassirou Diouf, soxna Awa Diouf, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mboolem ku sant Diouf rek kontaan naa. Famille làmb nag bu ma limee damay juum, bu ma commencé Makande wala Abdoulaye wala Kanji wala damay juum, wala waa diaspora bi damay juum, moo tax nanguwumaa lim. En tout cas sant naa, gërëm naa, mais sama ay mbokk, surtout suñu groupe maam bi, sama groupe maam bi, ñi ma bokkal maam, maam Ngoone Kan, maam Daba Ndiaye, maam Nogoy Fall, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Groupe Ngéyeen bi, surtout suñu groupe njeng ca kanam bi, Njuufeen kàdd bi, sant naa leen, gërëm naa leen. Su ma waa dëkk ñépp a teew, kontaan naa trop trop trop, parce que xewle gis say mbokk dafa neex. Xewle gis say mbokk moo dàq ci àdduna, barke Cheikhul Khadim. Man maa nekk nit boo xamante ne ñime naa yebal ay nit suñu dëkk ne leen jël leen micro ngeen dem suñu dëkk laajte lu ngeen xam ci Assane. Loolu d'accord naa ko, parce que Yàlla dogal na suñu dëkk yaroo ma fa, màggeewu ma fa, fooyewu ma fa, mais Yàlla suñu borom suturaal na ma ba man ak ñoom dafa mel ni ñoo defandoo lépp. Macha Allah, man Saalum laa yoroo, mais kontaan naa torop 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 torop, wax dëgg Yàlla. Sama goro yi nag boo limee da ngay juum. Gis nga mama Fatou Sène, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Coono yi yëpp maa ko teg man ak sama jabar. Coono yi yëpp loo dégg lu nekk mama ñun la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ne la ba nga toogee ba tey jógoo. Wallahi lancim kontaan naa si yow, parce que man xam naa, yow xam nga, Yàlla xam na. Lépp luy jëmale sa goro kanam yaa ngi ci. La ko daggee ci taaw bi, soxna Ndey Caam, Malick, Moodu, Ami, Maam Jaara, as fa kii soxu Yaxya, ñépp mareetu, boo limee da nga juum. Macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waa ñoojoor yi aussi tamit kontaan nañ ci ñoom, mbokki faye yi, goro jaara yi, ñoom jaa sama goro yi nekk Kër Massar, ñi nekk Grand Médine, ñi nekk ñoojoor, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. Waaye nag daa mel dafa am benn célibataire bu ñëw. Ana célibataire bi? Yéegul, waral naa yéeg. Kooku nag sama mag la, muy Cheikh Gueye. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax, di kontaan mboolem ñu ma bokkal bàyyi, ku ci mel ni Alla Gueye, Modou Gueye, Ilimane Gueye, Cheikh Gueye, Seynabou Gueye, boo limee ñëpp macha Allah, gars yi kontaan naa quoi. Franchement mbokk yi, maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Suba xaar leen ñu incha allahu rabbi, ginnaaw bu Modou Lo defee open de presse am ba pare. Jërë ngeen jëf.